Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul benn waay bu ne ca Rëbës. Yëgle kaay gi ne ca prison ba la nekk de. Waaw, waaye teewul li nga xamante ni moo ko naqari laa la wax ci biti man kaa jéem a lijjantee ka faj nga ni ma moom daal ci ak càcc lan ko jàppe woon. Yëgle kaay gi naan man depuis 2020 boobaak néega ni def na 5 at mi ngi ci kaso bi. Yëgle kaay gi ne ca fa mu nekk ci jëm boppam, ci la jëlee ab téléphone daal di woo ki nga xamante ni moom moo di police bi nga xamante ni moom la mbir mi jaaroon ci ay loxom ba nu jàpp ko daal di kaa ngooy. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan police bi ci jëm boppam bis bu ma génnee muy yow muy sax njaboot dina tar saf sàpp ci ñoom. Waaw, sa waay ana lan moo tax mu def li lée? Moom nag jàpp na ni police bi daal lijjanti fexe ba nu jàpp ko ci ak càcc ngir mën a jëfandikoo ki nga xamante ni moo di copinam, waa ka nga xamante ni moom la doon génnal. Waa yëgle kaay gi ne moom la police ba mujj tàkk de. Seetal lii, police ba nag ma nga naan menaces yi tar yi lee moo tax nag ma daal di ñëwaat ngir porter plainte waa ji lee ngir aar sama bopp, aar sama njaboot. Moom waa ji nga xamante ne ma ngi ca prison ba moom ne police bee fexee lijjanti ba ma tëdd ngir mën a nangu sama ndaw lii, duma ko bàyyi noonu. Te ka ndaw sa muy wax police baa ko mujj tàkk. Ah, man daal mi ngoog nan dem. Yëgle kaay gi naan man ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Waa université Iba Der Thiam bu Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi naan ban ko da koo attaqué woon, attaqué lan def université ba ak armée. Gis nga guddig la 7 jàpp le 8 ci jëmi boppam ñoom kenn xamul ci lu ñu ne. Ñi yoroon ni jaasi, ah, yëgle kaay gi ne dugg ca université ba, agressé boutique ba, cambriolé dafa am multi service, xaalis bu bari lan fa yóbbu. Moo tull tull jàkk coup de feu ya nga xamante ni moom la ñu def laataa ñuy daw nag. Da nga naan nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci campus bi ci jëm boppam, waa ñàkk doole gi nu ñàkk doole ñoom gardien yi, te ba pare amuñu équipement, amuñu caméra de surveillance, mur de clôture nag, éclairage bu nga xamante ni leerul, laisser-aller général bi nga xamante ni moo ne ci sécurité bi. Ñoom étudiants yi ne day dakk de, day dakk de, day dakk de. Ñun ci suñu jëm boppam laa la wax duñu jël suñu bakken bii di ko taylee ko teg ci ay xottu gerte. Ma ne sécurité bi war ci campus bi lee na am, sinon lan ñu wàcc ci mbedd mi yëngu-yëngal. Ma yow lii attentat à la pudeur la wala harcèlement? Loolee la lan la? Libération yi la kaay ne waa ji ab pervers ci jëm boppam laa la wax, ab chauffeur yango faux chauffeur kay la, moom la ñu jàpp. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam xam nga lu nu ko ngoyee, waa yëpp ab client boo xamante ne ndaw sax 20 at la am. Seetal lii, caay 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 ak luqu njuur. Yëgle kaay gi naan man di ball puy de dëgg biteel bu amutub saañ bañ a yem ci ab liggéeyam bu dee loola lay liggéey. Ubbil yéene kaay ba am na 40 at ak nangam, 49 ans, daanaka 50 at yi benn at a ko manqué. Yëgle kaay gi naan man am na juróom benn doom ay mu am jabar. Yëgle kaay gi naan man xam nga lu mu def, waa yëpp ndaw si am 20 ans ci wata bi lee jekki-jekki daal di génn la mu yor ni day tur ndox ci ab biteel. Ay waay, seetal lii, la mu yor la génn ba mu ca noppee nag bàyyi këf ko noona te naan ndaw si làmb ko làmbal jaay jàppal mooy doo ko raay. Ci naka noonu dañu ko ngoy de. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw ba nu jàppee waa jile moo lu ko dugal ci lile maa xam nga lu ma xamle moom nit ñi, ah, tey ma ko ay raba ma koy des loo moo ndax di jinne. Journée de forces armées, yëgle kaay gi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ci ay kàddu de. Yëgle kaay gi naan man ma ngay wax ruur bi nag bi nga xamante ne moom la ñu nekkee ci réew mi le, jàmm ji ñu nekkee ak suñu kaaraange nii nu koy aare. Ñoom forces armées yi le bég nañ ci ñoom, kontaan nañu ci ñoom, ña ngay waaj Jeux olympiques. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la, ñoom nee ñu jël nañ ko def seen activité yi bopp moom, ah, partenaire number one takk der yi la ña takk seeni der ba mel ni sayu naanaa. Yëgle kaay gi naan man moo di waa APR fi mu toll nii tembe jóg nañ de ngir rek da mañ na mañ ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko te naan ku nu ko rukkin ñu robin la ko ba mu saf. APR point actu yëgle kaay ne ñoog Pastef kay fi mu toll nii tembe ci raak bu miti la ñu ne Njaajaan Njaay. Ah, ñoom nag jàpp nañ ne kàddu yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko mi PM waa doon yëkkati laa wax di ko jagleel Macky Sall mi lé, waa yooyu la kàddu nag ci jëmi boppam laa la wax yoon da cee war a wax nag. Laas yëgle kaay ne waa APR kay may ñu dara Ousmane Sonko mi lé, ah, fayu. Abdou Mbow waa ma nga yëkkati ay kàddu di wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa askan sunu gaal naan leen borub kese det caché moom bu ko fi kenn gëm dafay amul. Abdou Mbow ko wax de, nay leer. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay la wax mu ni ma Jomaay kay fi mu toll ni tembe, ah, est-ce que jàkkul ci jàqar rek jaaxle ndax lan ministre Abdourahmane Diouf mii nga xamante ne moom lañ ko wax ngir mu dàq ko. May jon yëkkati ay kàddu, secrétaire général de AFP, ma nga naan nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam moo war a fobi responsabilité bi moom le mbir. Amadou Mame Diop yëkkati ay kàddu wax défendre waa APR te naan leaderu Pastef bi le dafa am ay jafe-jafe ak li nga xamante ni moo di vérité dëgg. Ah, quotidien yëgle kaay ne Amadou Mame Diop nga naan Sonko lépp lu mu mas a wax ci ay jamono boo ko seetee ba ca biir daanaka doo ko gis, du samay kàddu, nay leer. Yëgle kaay gi naan man APR ci jëm boppam nee ñu nag dañuy jóg ngir xeex ak pouvoir gile. Badara Gadiaga fu mu mujjeg police, kaay ma wax la la ma ci leer. Ah, sous bracelet électronique, parquet bi daal ni mukk du ci daal. Lépp yëgle kaay ne Badara Gadiaga libéré sous bracelet, ah, le parquet fait appel, maa la ko wax cay justice. Abdou Mbow APR ña nga naan ñun xam nga lu ñu soxla, Preuve yu fatt taraj yu leer nañ yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko wax la ñu soxla. Ñoom ci seen jëm bopp laa la wax fi toll ni discours bi Ousmane Sonko wax lañu bëgg ay preuve laa la wax mu leer nañ ni aw bëcc. Tribune loo wax mu ni doyen des juges ci jëm boppam dafa joxe li nga xamante ni moo di aw liberté. Kan la ko jox? Ñu ni Badara Gadiaga. Le parquet s'oppose ni ko mukk du ci daal. Rewmi Quotidien loo wax mu ni ma moom daal lii di ab libération bi lee nanguluñ ko ko. Kaa ñu wax ci leneen mbirum Pape Malick Ndour nag. Moom Pape Malick Ndour sous bracelet électronique maa la wax li lee. Wëlbati ko nu xës ci kaw Tribune mu naan Sénégal ci jëmi boppam bor bi ci kawam moo ko yéem te jaaxal ko. Soutien ndimbal li nga xamante ni mu ngi ko doon séntu ci FMI te amu ko nag. Ma nga naan léegi-léegi ñu am ay jafe-jafe ngir fay suñu ay salaire. Ma ne ko ngani bu nu wattuwul léegi courant bi dina commencé coupé xuy kamaj ngani yée mën naa law ba ci marché bi laa la wax pression économique. Ma ne ko ngani mën naa laal ba laal entrepreneur yi ci jëm boppam. Ma ne ko ngani xam nga wax ji lu mu wàll wu mbër bile moo war a leer ñu xool ndax FMI day joxeem du joxe. Mame Mbaye Niang yëkkati ay kàddu te naan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow mii laay waxal. Ma ne ko ngani mu naan ko recadreur Ousmane Sonko PM mile. Situation bi nekk Mali xanaa xamoo ni fi ñu toll nii tembe ma ngay commencé feeñ ca port autonome de Dakar. Ndiaye Jal Diop waxal ci leneen wéq jiital ca laa jëm. Robinho mi ndax def na choix France wala Sénégal lii jara laaj. Daa mel ne ca français la dem de. Habib Diallo yëgle kaay gi ne mel na ni sampaan na ay tànkam ci ay dugal ah aw bii. Yëgle kaay gi naan man moom kay fi mu toll nii tembe daa mel ni mi ngi waat ci ay guddee. Gaynde yaa ngay wàcc ca regroupement ba ca Londres ngir waajal seen matchum amical bi ak Brésil. Matchum njaar ndéem la dañ ko war a gañ. Maa la wax lii say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Boy Niang 2 de ma ngay défier Franc. Tat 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 yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Revue de presse baa ngoog mbokk yi, teewlu leen te itam partagé ngeen commentaire, abonné, yooyu yëpp daf ciy baax. Tarkalla ñu jaajëfal leen yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi ci biir réew mi ak bitim réew, foo waaye mën a nekk rek bëggee nañ la bu baax a baax a baax, di kontaan ci ni ngeen di teewloo revue de presse beeg ni ngeen koy partagé. Boost naturel am na ku ko bëgg, 78 la 453 48 86. Serigne Ñang maa ngi laa nuyu bu baax a baax ginnaaw bu ma bëggee Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit bi borom tegtal ak jàmm ci bitim réew. Fi mu toll nii tembe waa bitim réew nga fàq daw wuti ko, moo xam France, Italie, Espagne, ñëpp ku ne naan Serigne Abdou da ngaa war a yëg si, da ngaa war a yëg si. Moom tarkal résultat yi ña nga xamante ni ñoom la ñaanaloon daaw ca France ak feneen ak feneen, ñoom ñëpp a nangu tey itam dellusiwaat ni ko man de yaa ma ñaanaloon ci nangam am naa ci tan. Merci beaucoup Serigne Abdou Poulo ci loo nekk, maa ngi lay bëggee Seydi Ba, maa ngi bëggee El Hadji Ba, di bëggee Mor Seck, di bëggee bu baax a baax Ami Jabaay Abdou Kane, maa ngi bëggee bu baax a baax Fatou Ndiaye, maa ngi bëggee Jim Top bu baax a baax Lamine Touré, maa ngi bëggee Pape Cissé, di bëggee Samba Général Samb sama xarit la, doomu yaay Yacine kenn du moom ci réew mi, Baye Modou Yadd, maa ngi bëggee Oumar Diallo, di bëggee Lahad Diop di baax a baax, di bëggee Michel Tine sama xarit bi, maa ngi bëggee Mamadou Fall Dame Kunta. Démb dafa am ku sant Tine ku ma doon defaral publicité xew, waaye ba mu yëg si ba may wax tur waak yooyu ci la sama xel dem ci Michel Tine. Waa publicité xew ku ko bëgg 78 la 453 48 86. Ñu dem mu jax maa ngi lay bëggee bu baax a baax Cheikh Boy, maa ngi bëggee Ngañ Jaxumpa, di bëggee Xarijata Ñaan, di bëggee bu baax a baax a baax Caba Seck, maa ngi bëggee Ami Diallo, maa ngi bëggee Keba Dia, Astou Badiane, Mamoud Dramé, maa ngi bëggee sama xarit bi Amadou Fall, Amadou Sow Diaw, ma naan Fall dama laa sonal sa waay. Ah Mamadou Sow Diaw mii dama kaa sonal bu baax a baax, sama xarit la, ku baax la nag. Fallou Diop waaw ma nga fekk baax ca fële Thiénaba ak waajur fa lay liggéeyee tarkal la. Jamono ji waajur amee ay jafe-jafe ci seen dóor daan bi sonoon na ci lool tarkal. Maguette Diop maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, Yande Guèye maa ngi bëggee Fallou Diop, di bëggee ma bigge Guèye ak képp ku ñuy bàyyi xel jëwrin, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Universel Jobaay sama xarit maa ngi kaa nuyu. Mbokk yi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Serigne Saliou Samb universel imam, yow itam maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Amir ma Omar Thioune maa ngi kaa bëggee bu baax a baax, sama xarit bi moom itam di ko jox wàcc waayam di ko kontaane. Universel Cheikh Béthio Tine sama nit la moom itam. Mbokk yi kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, yàlla na ko yàlla def ci réew mi askan sunu gaal. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, teewlu leen xalaas maa waaru bi, jaageen jëf. Lu reelu waaye njàng la mu bari moo ne ci biir, moom laa leen indil tey pour ngeen divertiru sax mën a reetaan tuuti. Cheikh Seck dafa amoon benn jafe-jafe boo xamante ni daf ko am ci période bi muy jàngale, mais nag leçon bu doy waar moom lañ ci mën a tirer. Teewlu leen Cheikh Seck artiste comédien. Sëñ Abdou teewlu leen.
Xam man enseignant la.
Waaw.
Jàngale naar ba retraité.
Waaw.
Maa booba sëriñ Ngañ moo garaaw. Booba dama Dañ maa affecté bibliothèque pédagogique.
Waaw.
Ni ma del nekk foofu. Ma dem bibliothèque di fa liggéey, mais ka fay sama chef. Dañoo jubóowul woon noonu maa ngi moom. Mais ma toog ba yàgg, nu woo ma téléphone ni ma waa Vision Mondiale, chef Vision Mondiale. Xam nga Vision Mondiale?
Waaw.
Chef ba.
Waaw.
Ka ca topp.
Waaw.
Ni ma Cheikh, ni ma, mu ne ma est-ce que man ngaa ñëw ngaay suba? Ma ne ko am, mu ne ma parce que on a un événement. Te j'ai prévu un, te jamono yooyu laa lay wax de.
Waaw, jamono.
Un cachet de 800 000.
Ci jamono yooyu.
Te jamono yooyu xam nga loolu bari na.
Bari na trop.
Trop. Ma ne ko ah. Mu ne ma woy, tu viens après je donne ça.
Waaw.
Sama xarit la woon. Ma ne ma dem bibliothèque, xam naa ni su ma ko tàggoo.
Waaw.
Du ma bàyyi.
Waaw.
Ma ne ko damaa feebar. Mu ne ma d'accord. Ma dem inspection d'académie, sama chef.
Waaw.
Dama ni koŋ-koŋ rek, ubbi rek, daal di waccu.
Da nga fëgg rek mu ubbi bunt bi rek nga wàcc.
Ma improviser waccu.
Waaw.
Mu ne ma mais Cheikh, qu'est-ce qu'il y a? Cheikh, qu'est-ce qu'il y a? Ma ne ko je suis malade.
Waaw.
Mais Cheikh, tu vas rentrer. Cheikh, xam nga yow da ngaa boole liggéey bi ak théâtre bi. Cheikh, repose-toi, il va à l'hôpital.
Waaw.
Attends, je vais te faire un papier, tu vas te reposer.
Waaw.
Daal may bindal këyit.
Waaw.
Fekk boobu Moussa Seck.
Waaw.
Mu may xaar ci biti ak chauffeur bi ma indil.
Pour ngeen dem.
Pour dem ngaay. Ma daa di génn bureau bi rek, dugg ci oto bi rek, aw yoonu ngaay. Dem ngaay, mais bi ne tël, ñu ne Baye Cheikh ñëw na ak Moussa foofu bëgg a toj. Ñu daan ñu làq ci benn classe. Bi ñu làqee ci classe bi, ñu ne da ngeen xaar ba discours yi pare ngeen ñëw.
Waaw.
Mooy technique bi. Ñu toog, mais salle baa ngi, nit ñaa ngi si volontaire yi di ñu xool. Xam nga jamono yooyu rek.
Waaw, booba lu Yàlla xam Mooy loolu.
mooy loolu. Mi saawaay. Ba gars yi pare, ñu ne bon, maintenant nag on va accueillir deux grands artistes qui nous viennent de Thiès. On ne va pas les présenter, c'est une surprise. Ma ne Moussa jëkkër jël.
Waaw.
Moussa ma ne demal, ma ne ko.
Takkalal ko micro bi, waaw. Takkalaate, keppal micro bi.
Képp képp.
Ci kaw na yëg ci kaw. Ndax fi nga toll nii ci waxtaan bi dafa neex. Voilà.
Maa ngi nett lu garaaw.
Lu garaaw ngay nettali, ayca ñu dem.
Ma ne Moussa demal. Moussa départ. Foofu di toj. Boobu Moussa mën na fecc. Foofu di toj, di toj, di toj. Ba Moussa nii, avant Moussa di daani rek, ma ni tël. Mu mel ni dóom. Booba nag tool booba macha Allah. Maa ngi sol caaye. Macha Allah jiital. Ndekete inspecteur bi ma tàggu woon.
Ki nga tàggu woon.
Ministre bi da koo jël indi ko.
Ki nga tàggu woon da ngaa feebar.
Waaw, ba wàccu fa.
Boo ci Mu ngi toog moom ministre bi.
Waaw.
Ba mu bindal la këyit.
Ministre de l'éducation nationale.
Waaw.
Man daal may fecc. Maa ngay dem di dem di dem di dem ba yàgg rek ma gis inspecteur nii nii rek. Ma daal bi ma feccee ba xool ko ma inspecteur ma mootuma arrêté.
Waaw.
Déet, fooy jaar.
Waaw.
Ma daal ma gën koo yokk.
Yokk fecc, waaw.
Mel ni dara xewut.
Waaw.
Di dem di dem, ba ma gën naa fay woyof nag.
Waaw.
Di dem di dem di dem ba yàgg ma ne xataa naa am inspiration, ma sumi yére yi.
Waaw.
Ñu ah Baye Cheikh ngay summi, ma summi yére yi, summi traitement bi, summi tubéy jël. Dese bu gàtt ba.
Waaw.
Ngaay mel ni day toj. Ma gàddu yére yaag simis baag ak na ma mel ak sama téere ya ma takkoon yépp ci biti.
Waaw.
Ma ñëw ba ci inspecteur.
Waaw.
Ni ko bàcc ne ko lu waay def boppam. Ma ne inspecteur daa téye yére yi, mënatu koo yóbbu. Mënatu koo yóbbu. Téye nii yére yi, ma ne ko lu waay def boppam.
Boobu sa bopp ngay waxal.
Prends les habits, ma ne ko jëlal. Yeyoo nga ko. Lu ma fi fecc, lu ma fi fecc yaa ko moom. Moom ministre éducation nationale ngi toog.
Bi de amoon ndox.
Non, léegi émission bi day tuur ndox de.
Non, kii daf may yéex a indil ndox, Ousseyn daf ko fàtte.
Waaw.
Mais mon frère.
Ma dugg ci néeg ba nag war a solu jiwaat. Ma ñëw daal di triste. Moussa ni ma toj toj nga fii de. Da ngaa triste, lan la? Ma ne ko man dàq nañ ma. Ma ne ko inspecteur moo toog noonu. Ban inspecteur fi ndewoon?
Xam nga mbir dafa neex, Moussa dafa neex.
Moussa ni ma ngën.
Moussa gën a neex ñëpp.
Moussa Seck gën a neex.
Dàq nañ ma sama Sama carrière enseignant.
Grand Moussa.
Mais Moussa sa frère la.
Sama doom la, maag bàyyi bokk ndeeg bàyyi.
Waaw.
Ku neex ngoo Moussa.
Mais ana Moussa boobu?
Carrière enseignant.
Mais ana Moussa boobu?
Mu ngi fii. Ma ne ko sama carrière enseignant fii la yem.
Waaw.
Bàyyi mu toog ni Cheikh Seck venez répondre au ministre. Man yii foofu lañ koy signé nag. Ma ne ko mu ngi ji rek.
Waaw.
Man damaa tiit ba il est ma solu.
Waaw.
La ma génne woon fee. Noonu laa ñëwee.
Boo nga ñëwaatee wuy si ko.
Mu naa ma Cheikh, rhabille-toi, rhabille-toi. Ma ne ko rhabille naa, rhabille naa, rhabille. Mu naa ma mais je te félicite. Tu as fait un très grand spectacle.
Moom ministre.
Le ministre.
Waaw.
Je ne savais pas que tu dansais aussi bien. Ma ne ko monsieur le ministre, maa ngi lay gërëm, waaye man sama ngërëm, kii laa war a gërëm.
Boobu dóor yi commencé na.
Boobu inspecteur.
Mu ne ma ne ko Inspecteur d'académie bii, inspecteur d'académie Sénégal yëpp, kii moo leen man.
Jaaxle rek.
Waaw.
Boobu jaaxaan jeex na mbay.
Kii dafa baax. Dafa comprendre enseignant.
Waaw.
Enseignant yi lëj yëpp, kii moo leen di protéger.
Na yow boobu waxatoo sa poosay wax.
Waaw ah. Mu ne ma ah oui monsieur, fàtt na trop ndeysaan. Mu ne ko il est bien lui, il est bien, c'est un prêtre, c'est un grand pédagogue. Mu daal may jox xaalis. Ma ne ko monsieur l'inspecteur, doo ma ko téye. Mu ne ma non, prends ça Cheikh, prends ça, prends ça, c'est pour toi. Cheikh, il est bien, c'est un artiste, il est bien. Ma xëy suba.
Lendemain moo jaral laaj.
Booba dara neex.
Cëm.
Booba jara laaj la lendemain.
Le lendemain.
Man dama daan tardé.
Waaw.
Mais keroog maa fa jëkk ci bureau ba. Li ma bokkul bureau ñoom leen xamuñu seen problème. Kii tey pourquoi mu
Mu teel a xëy.
Ma naa damaa toog 8 heures, 8h15, téléphone bi ni kar, sama chef jël. Mu ne ko oui, il est là. Ma ne ah kooku maa ko moom de. Appel boobu.
Maa ko moom kay.
Laaj kay yaa ko moom.
Mu daal di raccroché ma Cheikh, inspecteur d'académie nee na nga ñëw léegi bureau. Ma daal di jëm jàpp julli ñaari rakk. Ni Yàlla maa ngi dem suñu waa kër, sama salaire bii kër gaa ko moom. Soo yow Yàlla boo defee ba dàq ma torox naa rek, waaye daal maa ngi dem. Waaye Yàlla gunge ma sama barke bàyyi sama liggéey ndey. Damaa ñaan bay jooy. Ndaw si nga xam ne moom dañoo xulawul na ma Cheikh tu pleures? Ma ne ko sa yoon newul. Ma dem, inspecteur d'académie daal may recevoir.
Waaw.
Ni ma Cheikh, assis-toi. Ma ne ko monsieur l'inspecteur, mu ne ma assis-toi, ma assis-toi. Mu ne ma mu jox ma benn feuille ni ma signé. Ma ne ko inspecteur, ma lan laay signé fii? Mu ne ma Cheikh, signé rek. Ma ne ko bilaay du ma ko signé. Maa ngi lay xamal leen monsieur l'inspecteur, sama yaay man dong lam ci doom, kër ga maa ko moom. Mu ne ma avec tes pleurs de fou là, tu triches, c'est pas vrai. Ñu ma si xam lu muy bëgg laaj yow bi ngay génn fii inspection d'académie, wocc bi nga wocc ci wocc bi nga wocc.
Waaw.
Du woon wocc. Ma ne ko déet, du woon woccu de. Mais comment tu as fait ba wocc ko? Ma ne ko ñun bu ñuy théâtre dañ ñuy jàngal nu ñuy woccoo. Mais bon, kon wocc di ngeen koy jàng? Ma ne ko théâtre yëpp day jàng. Non mais toi tu es fort hein, mais tu aurais dû me demander la permission rek. Ma ne ko man ko def naa erreur bu rëy monsieur l'inspecteur, xam naa ci leen de, boo ragalul Yàlla bàyyi xel sama njaboot ni nga ma dàq. Ma prends tes bagages et sors. Ma demee bay génn ñoo ko monsieur l'inspecteur, Yàlla nga gudd fa. Ma Cheikh sors.
Daa doyal quoi.
Waaw.
Mais Xamul ñu toog nag 5 ans après.
xamul nu mu lay def.
Ma dem nag benn cérémonie. Mu waroon booba nag retraité na. Ma itam boo j'ai dit que j'ai quitté l'enseignement. Mu ndaje fa nag ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais dafa représenté ma ñëpp. Daal leen nag ma bëgg ngeen may ko xaalis.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Keroog jëlee naa fa 150 000.
Ah macha Allah.
Ñu mun leen kii c'est un enseignant. Waaye enseignant bu doy waar la. Ma ne ko waaye ne raconte rien.
Macha Allah.
Voilà, yéen a ko déggandoo mbokk yi, liñ ciy jàngee bari na. Ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.